Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa yamook bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne ci lislaam mooy feet yi nga xam ne jullit yi am nañ ko, feetu Tabaski ak feetu Korite. Feet gii nag day feet gu màgg, ñu jóge ci jaamu Yàlla gu màgg a màgg. Moo tax ñu ngi ndokkeel jullit yépp, di ndokkeel kilifa diine yépp, di ndokkeel ñi nga xam ne mooy njiitu réew mi. Tey taxaw seetlu bi daanaka ci moom la xaw a jëm sax, ak sun kilifa gu baax gi. Xam ngeen ne am nañu julli démb, ñoom it ñu ngi leen di ndokkeel ci julli googu ñu julli. Dinañ def tey ñaari tomb yooyu, waxtaan ci njiitu réew mi. Njiitu réew mi, lu simple lan ci waxtaan, mooy mbaxanaam mi ci la ñuy waxtaan. Mbaxana moomu nag day mbaxanam curi cara. Bu nu waxtaanee ci mbaxanaam mi nag, waxtaan ci jëmmam. Jëmmam mooy yaru bi mu am, discipline lan koy wax. Jàpp naa ne ku ko gën a yaru moom neexu la am, neexu la am. Waaw, koo xam ban ko xamee ba léegi ci yar lan ko xam ak yéene ju sell. Wala fi dañuy wax ne yéene néeg la, borom a cee fanaan. Waaye ma ne leen président de, ba mu taxawee ne ko doo dem fenn, wax ko Ousmane Sonko ci Kër Massar, ne ko doo dem fenn, yow la ñuy fal, yaay doon sunu président. Ma ne ko yéene li wala yooyu yéene néeg la, waaye li ëpp na néeg, yéene pale la, borom a cay fanaan. Yéene ba mu ko yéene woon pale, moom tey moo fanaani pale moom. Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom Bassirou Diomaye. Maanaam mbaxana mi, xam nga man waxoon naa ci mbaxana mi mu sol day mbaxanam curi cara. Mbaxane mi nga sol, président Bassirou Diomaye, moom la sëñ Bassirou daan sol, moom la Alaaji Fàllu Mbàkke daan sol, moom la Seex Muhammadul Muntaxa di sol, moom la sëñ Bassirou sëñ Abdou Xaadir di sol. Mbaxana la moo xamante ni culture Sénégal la ba noppi doon culture ci yoonu murit. Yoonu murit, mbaxana mi fu mu àgg ñoom ñoo ko fa indi. Muy mbaxana moo xamante ni dëgg dëgg nag mbaxana mi jàpp na la. Ñaari jàpp yi mu la jàpp mooy sëñ Basiiru moo ko daan sol, ñëpp moom sëñ Basiiru lañ ko gën a xame. Léegi mbaxana mi nga sol ko tudd Basiiru, kii fi toogal sëñ Tuubaa di Seex Muhammadul Muntaxa, moom itamit di doomi Seex Muhammadul Basiir, tudd di doomi Seex Muhammadul Basiir, sëriñ Basiirum sëñ Abdu Xaadir, ñëpp xame ko ko, mooy mu tudd Seex Muhammadul Basiir. Waaye lii du tombe rek, lii mbir mi du tombe. Maanaam président dama ko doon te man dama ko yàgg wax ne président ni sol mbaxana ba ci at yi ba daaw génn yi mu génn yépp, waaye booba mel na mbaxana mu moo ko mën a solal amut, ndax mbaxana mu nekk da nga naa mi jàpp ko, mais ko gën a mais jàpp mu nangam, comme ni Ousmane Sonko ni ko mbaxana jàppee bokkut ak Basiiru. Waaye mbaxana mii moom xawma ku la ko tànnal, waaye mbaxana mi sa mbaxana la, daf laa marqué ñaar: sa culture dina ci feeñ, sa culture réew. Ki ko daan sol muy sëñ Basiiru, yow nga tudd Basiiru, sëriñ Muntaxa nekk fi doomi Seex Ahmadul Basiir, sëñ Basiiru Abdu Xaadir di ko sol. Mbaxana mi moom bu ko summeeti moom. Waaw, ñi ngi soog a gis guléet ba Sénégal amee indépendance ba léegi président bu sol mbaxana moo xamante ni mbaxanam curi cara la mii amugut. Yow yaa ko fi njëkkee, yaa ko fi njëkkee. Macky Sall am na yum daan sol waaye du yu réew mi. Ablaye Wade am na yum daan sol waaye du yu réew mi. Mais mii nga sol moom, culture bi ci feeñaat man dafa tax ma gën laa naw. Beneen bi ci feeñaat mooy culture yoonu murit tamit feeñaat na ci. Far ki ko daan sol ñëpp xame ko muy Serigne Basiiru, yow nga tudd Basiiru. Vraiment lii ni mu ñëwee sax dafa yéeme. Moo tax mbaxana mi moom jàpp na la, te jàpp naa ne dina la jig, dina la jig. Moo tax président, mbaxana mi bu ko summeeti mukk mukk mukk, bu la kenn wutal meneen mbaxana sax, yow jëlal mbaxana mi rek muy sa fila, sa fila, xaw ma nu mu tuddati, sa kii, sa symbole, xaw ma sa nu koy waxee ci baati français yi, mu doon sa mbaxana.
Gis nga bu yàggee mbaxana mi dinañ dem ba yow dinañ la ko moomale sax, di nga ci am sa cëru bopp, te réew mi dinañ la ci respecté. Bitim réew mi ngay génn ñooñ dinañ la respecté, dinañ xam ne mbaxana mi ñoom lin am ci ay mbaxana ni mu baree, waaye mu mel ni gisuñu ko ci seen bitim réew, gisuñu ko. Kon yow mbaxana mi nga yor jàpp na la waaye dina la jig, jàpp na la waaye dina la jig. Kon ñu ngi la ci ndokkeel bu baax a baax a baax, di la ndokkeel ci bis bu tedd bi tamit. Sa kàddu yi kàddu yu responsable la. Nit la koo xamante ni saa buy woote jàmm lay woote, ak dal lay woote, maanaam réew mi nekk ci kanam lay woote. Ab yaram xoole bi mu toogee, imaam toog ci wetam, xool ko ni mu ko jegee, mu ne ko ndax fi nga toog baax na? Mu ne ko waaw. Te xoolal bi muy njëkk a jullisee at male mu jullis woon, bi imaam di ñëw dafa jóg nuyu ko, bi imaam jógee di mel ni luy bëgg a daanu, moom moo jóg téel ko boppam, yëkkatil ko boppam. Loolu day wane rek yaram. Gis nga yar Basiiru ñaar may na ko fii mu nekk, mooy ab yaram may na ko, yéeneem xolam bu sell may na ko. Gis nga nit ñi kenn mënu leen a nax, na ni yéenente jàmm, tey wax jàmm, tey dox jàmm. Wala fi ñoo daan wax ne yéene néeg la boroom a cay fanaan, waaye yéene ji léegi yéene pale la boroom a cay fanaan. Gis nga yéen politiciens yi, yéene pale la boroom a cay fanaan. Ku yéene nit mu nekk pale, gis nga Idrissa Seck bi mu daan nekk di ki yéenewul kenn mu nekk président, Macky Sall ku nekk mu la xeeb la ak yëpp. Gis nga yéene jooju, waaye tey bi mu koy joxoñ, te joxoñ boobu ñëpp xam ne joxoñ bu dëggu la, ñëpp a xam ne bi mu koy wax ne ko doo dem fenn, yaay doon suñu président 2024, yaay dem di bay bëgg a jooy. Waaye Yàlla, xoolal Yàlla ni mu ko dellowaat. Te wolof yi dañ koo léeb de, dane boo joxoñee nit benn baaraam nga ko joxoñ, ñeent dellusiwaat ci yow. Sëñ Tuubaa jàngal nu ci yéene ne yéene boo yéenee nit dara, yaa xam lu baax la, yaa xam lu bon la, boo ko yéene, yéene ji day daw wër ci waa ji. Bu wëree waa ji xool ne mën na faa nekk, mu nekk. Su ko yëree xool ne mënu faa nekk, day dellusi ci yow. Waaye yéene jooju, gis nga yéene ji mu yéene woon Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yéene jooju la ko delloo, ne ko yéene ji nga ma yéene ma nekk président, ma nit moom laa lay yéene. Kon jërëjëf président, foofu lan doon kiyee. Bi ci des ñu ñaanal sunu kilifa Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla na ko fi sunu borom yàggal, kilifa gu mat kilifa la. Weer wi lim ci marqué, lim ci marqué ci point, maanaam koor gi lim ci marqué ci point sa yéen xamu leen ko. Ñun ñiy dund tarixa murit ñun ñoo ko xam. Waaye yéen ñi koy seen nii rek di wax ne kilifa diine la, yéen xamu leen ko. Waaye ñun daf noo dekkalaatal njaareem ja, danoo dekkalaat Sëñ Tuubaa ja, maanaam daf noo indilaat, maanaam loolee xewoon lépp daf ca indiwaat, alxuraan ja, xaside ya, ndogu ya, bernde ya, yépp da ko indiwaat. Waaw, moo tax rakkam ju baax ji Sëñ Muntaxa, Sëñ Murtala ne ko yow bu jëkk liin xamoon dañ daan wax diw sàngam day dàq koor, diw sàngam day dàq koor, ñu nekk di ko dàqe, ñii di ko dàq ci dam yi, ñii di ko dàq ci bëloot, ñii di ko dàq ci yoote, ñii di ko dàq ci grand place, ñii di ko dàq ci lido, waaye ñun ñu dàq ko ci alxuraan ak xasida. Moo tax mu ne ko dañ daan dàq koor, yow da ngay dundal koor. Koor ku ko bëgg a dundal faaw nga jàng alxuraan. Koor ku ko bëgg a dundal faaw nga jàng alxuraan, faaw nga jàng xasida. Su ma nee xasida ñu wedd, ñu am ñu ne ma deet xasida kay nangam. Xasida lu ca nekk salaatu ala nabi, xasida lu ca nekk istixfaar, xasida lu ca nekk mooy tasbiyaat, xasida lu ca nekk sikkar. Loolu kay ku ko deful amoo koor. Ku yooyu ku ko bàyyi foofu. Ñun nag Sëñ Tuubaa dañu ko boolal, mooñal nu ko ci xasida wenn bayit, mooñal nu ko ci xasida yi ñu dem di ko ca fekk. Waaw, kon ñu ngi koy sant bu baax a baax Mbàkke, di ko ñaanal. Beneen bi ci des ma ñëw nag ci ñoom Alpha Ba ñi nga xam ne julli wunu rek yem ci julli gi, waaye ñi julli tey dañ leen di sikkal. Dégg naa leen ñuy lim ay dëkk yu bari, bala ngaa dégg ñoom li ci gën a yéeme, ñoom am na turi dëkk yoo xam ne da nga fi nekk daanaka am fi 80 ans wala 50 wala 60 ans doo xam turi dëkk yooyu. Ñoom rek ñooy génn naa la dëkk sàngam, di la tuddal dëkk yoo xam yow xamoo ko ci réew mi sax presque. Dëkk yoo xam boo bëggoon dem di ko xami sax coono bi ngay daj. Waaye li ci gën a yéeme, Yàlla gën leen a weer, danoo wax ne tey am na imaam boo xam ne gis na ko ci dëkk sàngam, imaam boobu daa génn ne moom gisu ko. Te ñoom lay wanal seen tappale yu rëy yi nga xam ne ay tappale lan. Dégg naa Alpha di wax wax ju ñaaw ju bon di ko jëmale ci kile, waaye Alpha moom mënoon naa xool baayam rek mu wax ko wax ju ñaaw jooju, ndax ñi muy wax ay kilifa la ñoo xamante nit ñi dañ leen a topp, wormaal leen, di topp seeni ndigal, di bay seen. Moom nag la kenn xamul baayam, koo xam ne ñu mag sa baay wala ñoo xam ñoo gën sa baay, Nga topp di leen xas, loolu xasoo leen. Yow sa cosaanal baay rek ngay wane, sa cosaanal baay, cosaan lu ñaaw, lu amul benn maana, loolu rek ngay wane. Waaye li ngay wax di ko teg ci ñu baax ñii di leen ko kii, wane woo ñoom seenu melo. Waaye li ngay wane ñoom mooy sa cosaanal baay, li nga xam ne dafa rogalaat ci yow, muy cosaan lu ñaaw, di judd bu ñaaw, di jikko ju ñaaw, loolo rek ngay wane. Moo tax amoo leneen loo mën a wane, moo tax loolu rek ngay wane di ko jëmee suñu kilifa diine. Jëlal boobu. Beneen bi ci des, ñu ne weer wi ñi julli gis, bu ngeen ko gisee, wax dëgg Yàlla, julli leen. Ñun yéene na li ngeen julli, yiwun ci yaram it am nañ ko, bëgg na ngeen am ko. Waaye beneen bi ci desaat mooy di wax ku julli tey bisu koor la, dafa araam, dafa nangam. Tey ku julli gis nan di lim ay dëkk yoo xam ne li ngeen ci gën a def, di lim ay dëkk, génn région bi di dem ci réew mi, di dem ci yeneeni pays, di lim yooyu yëpp ñoru leen. Dëkk yooyu ngeen doon wax, benn ñoru leen ci. Arabie Saoudi moo leen ñor. Naa gis nañ ko Côte d'Ivoire, gis nañ ko Mali, déedéet, yooyu ñoru leen de. Gis nañ ko ci dëkk sàngam, gis nañ ko ci Sénégal fi, déedéet. Arabie Saoudi moo leen ñor. Da ngeen waroon na gis nañ ko Arabie Saoudi rek. Te Arabie Saoudi moom am na fulla, moom réew mun ko mën a gisee. Arabie Saoudi du wari, du Tabaski. Waaye nag yéen seeni ñàkk xel ak seeni gàtt karaw ak seeni ñuulaay, da ngeen koo xeeb ba jàpp ne yéen ay jaam ngeen yeyoo sax wala ay puroñ. Waaye Sëñ Tuubaa dana fa laysa yujibu sawaadul jism safaaxatal fata wa suuxal faami. Gàttu, maanaam ñuulu nit wala ak gàtt karawam wala noonu, loolu du war a manqué xel. Yéen nag da ngeen a jàpp ne yooyu de xel Yàlla da leen cee nattu ba seeni xel dafa manqué, ba ngeen jël arab yi ak ñu xees ñi. Waaye ñun ndokk bi nga xamee ne tey weer wi ngeen wax, ñun Yàlla dimbali nañu, julleendoo nag sunu xalifa, julleendoo ak sunu amir. Yéen mooy ngeen digalul amir bi. Amir bi mooy kan? Mooy Basiru Jomaay, mooy kilifa gi. Mooy ngeen ndigalam, bëtt ngeen sartam. Ñun nag, ñun ànd nañu julleeg sunu amir, julleeg sunu xalifa. Ëllëg yomal xayaam bu nu laajee ñu ne sunu amir lan àndaloon julli. Xanaa loolu aw doy naw lay. Ahmadou Anbal nee na su ma amoon genn ñaan ko may ñaanal nit mu nangu, benn ñaan bu ma Yàlla noonu ñaan ko rek mooy nangu, damay wax ne Yàlla na Yàlla jubal sunu njiit. Te ñun sunu njiit li wax dëgg Yàlla, Yàlla jubal na ko, Yàlla yar na ko, Yàlla baaxal na ko, Yàlla kiyal na ko. Kon nag ginnaaw moom lan àndal ñun, bu ëllëgee bu ñu demee yemal xayaam ñu ne lu tax ngeen julli woon bi sàngam, doy na sëkk a ujja wala aw lay. Ñu ne ko ñun kat sunu président bi moo julli woon bis boobu, moo tax ñu julli. Yéen Màkka, amir bi, ndax weer wi bu feeñee, ndax imaam ya nekk foofu dañ leen koy wax rek ñu ne bu subaa wari leen? Yow nee nga benn kaw-kaw moo dikkoon ci yonante bi, yow Alpha, ne yonante bi weer wi feeñ na muy, ndax kaw-kaw boobee ak sabote gi nga ko ci sabote, kaw-kaw bu ragal Yàlla la woon, kaw-kaw bu xamante ni yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne wax yu da daan wàcc ci moom, Yàlla xamal na ko ni kii du fenne, bokkut ak Alpha, kii du wax lu dul dëgg. Omar Sall sax gëj naa ko dégg, mbaa du dara sax, mbaa du dara da ko jot. Sunu kilifa yi de ku leen bàyyiwut moom xaw ma looy def, waaye man naa met gis nga loolu ñu wax, ñoom seen der yi dañ leen a tooge, ñoo raw posan ci di ci wax dara, wax ju ñaaw. Yéen nag defa ngeen ne Arabie Saoudi tey bu ne weer wi feeñ na, ndax dañuy dem ci imam ba rek ñu ne weer wi feeñ na, nañ julli suba. Feek amir bi waxul, Salman, doomu Salman jooju, feek waxul ne suba nañ julli, kenn ñemewu faa julli. Gambi gii dong kenn ñemewul woon a julli te Yaaya Jàmme waxu ko. Ñun nag ndokk bi ñu àndeek suñu président julli. Kon yéen ñi wax naa bu ne feeñ na fenn dañoo war a julli. Arabie Saoudi bu ne woon feeñ na Sénégal, am na at moo xamante ni feeñ na Sénégal gii, Arabie Saoudi julliwut. Am na yéen tamit benn bis boo xam ne da ngeen a julli, Arabie Saoudi julliwut bis boobu. Kon yéen li ngeen di def, Arabie Saoudi dafa mel ni ñoo leen ëpp fula, ñoo leen gën a kii. Li ngeen di def nag, ñun daal ñu ngi topp nii di leen bàyyi. Julli gi ngeen julli, ñun suñu yoon nekku fa, mu nangook mu ñàkk a nangu. Te borom xam-xam yi dañuy wax ne teel a dugg ci koor, koor nga teel cee dugg ci saxbaan te Ramadan terewul, nee na moo gën fuuf nga génn ci Ramadan te fekk ne saxbaan nga génn ci Ramadan te jeexagul. Maanaam mujj gaawtoo dugg ci koor moo gën gaawtoo génn ci koor, ndax mën ngaa génn ci Ramadan te dugg ci lu dul Ramadan, jël saxbaan ne Ramadan la dugg ci, moo tane fuuf nga génn Ramadan dem ci sawaal. Kon nag ñu ngi leen di taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.